Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Yaa ngi am jàmm. Tey booy bi ngay indi.
Parce que ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan. Tey noo koy indee?
Ni may indee Balla Gaye noonu laa koy indee.
Noonu nga koy indee. Kon tey luñ mën a xaar?
Ndam incha allah. Waaw, booy bi xale la, mi ngi ci yoon te na ko Sénégalais bàyyi xel. Gis nga li mu indi ci stade, 10 bloc laa jël.
Macha Allah.
Gis nga lee lépp.
Waaw. Waaw, gis nañ mbooloo mi.
Looy caaxaan. Dina ko daan ba jéggi muy soog comprendre. Du benn. Kii yàpp mag moo nekk ci moom. Li na ci Balla Gaye téye lépp mi ngi ci moom. Li na ci Balla Gaye laa jël rek def ko ci moom. Xale la. Man maa la ko wax. Seetaanal seen jàggatu.
Tey naka la nar a bëree?
Non, dal tey xale la. Li gën a am importance athlète mooy nangu entraînement te nangu na ko.
Mais lan la jëlee États-Unis?
Man États-Unis jóge naa fa bu yàgg. Maa ngi woon ci yeneen réew yi. Bu ma jógee États-Unis dem Angleterre, jógee Angleterre dem Canada, jógee Canada dem Paris, jógee Paris dem Maroc, jógee Maroc dem Suisse, jóge Suisse dem Italie, jóge Italie dem Belgique, jóge Belgique ñëwaat Sénégal, jógewaat Sénégal dem Paris, jóge Paris ñëwaat Sénégal.
Mais yooyu yëpp loo doon def, da nga doon entraîné wala?
Non, liggéey. Showbiz, promo samay événement. Sax man du làmb rek laa yaakaar. Man du làmb rek laa yaakaar wala showbiz kese. Man maa ngi ci lépp. Ci lu ma nit ku am événement woo dama ciy tax. Sénégalais yi boo gisee ñu taamu ma nag seeni événement, muy leader yi nekk Sénégal yëpp, ku ciy dem man ngay jël. Soo may jël nag, li tax nga may jël mooy li ngay jaay day jar far force. Te dama ci dem ak yéene ak mbégte. Loolu moo tax partout dans le monde kuy dem ci àdduna nii may wax ak yow nii, léegi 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 laa accepté Viviane léegi pour ñu ànd Russie jëli beneen trophée. Te loolu c'est à saluer. Maa ngi ciy sant sénégalais yi nga xam ne nag ñoo ma bëggal seen bopp, di ma kattanal, di ma dooleel, bëgg ma, sopp ma, ba lu ma def mu neex leen bañ koy aimé di ko partagé, ba nit ñi di ma mën a jël di ma jox seeni publicité, di ma jox seeni xaalis.
Mais sa voyage bu mujj ba ngay voyage, da nga fay bàyyi woon contrat. Combat bu doon dox sa diggante Wouly, nga dem bàyyi ko ñu bëri ne lu tax nga ko def.
Waaw, benn lamb jooju maa ko jëloon. Bi ma koy jël, ñoom Baye Ndiaye, ku ne xam ne ni man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Ñooñu même su ma lekkoon seen milliard bëréew ma tamit du mujj fenn, parce que man ci kër googu laa bokk. Mais loolu yëpp bu passé, dëgg la am naa problème ak waa écrit bi, ndax ñoom dañoo teg seeni sart, te période boobu sart yi mënu ma ko motale, président bi bañ. Mais bu dul woon loolu yëpp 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 yëpp, man maa sentiratul bëreeg Wouly, parce que nit ku baax du wax lu ñaaw. Te man mosoo leen gis ma xas sama nawle, wala ma wax sama nawle lu bon, wala ma wax lu ñaaw. Te làmb làmb rek la. Mais tey boo bëggee dugg ci vie privée jàmbur di ko wax lu ñaaw, di xas ay kilifaam, ba samay kilifa yu mag a mag a mag a mag a mag ñu ngi may dégg, barki Seydina Muhammad, naan ma bul bëree kii. Te moom Wouly man maa koy may xaalis. Tey Wouly bu bëreeg man dem ci bureau ñu koy may ay 2 millions, 1 million, man rek la ko mën a amee. Combat bi passé, bu ko xoolee ak sama combat dina xam ne duñ benn, ndax suy bëreeg man ku mu laaj mu jox ko, bureau bu mu dugg mu dimbali ko, parce que poussé lay bëreel. Ndax man maay wax di ko jox, muy wax di ma jox, mais na lépp rafet. Mais di xaste di wax lu ñaaw, man du ma bëreeg koo xam ne ci man nga yaakaar dund ba pare may bëreeg yow.
Mais nee na boo gisee bu ñu gisee sénégalais yi, bu ñu gisee nga daw, mooy da nga ko woo téléphone ne ko combat bi nañ ko waxtaanee, combine ko mu bëri spectacle match bi jeex, mu bañ loolu, looloo tax bëri woo ko loolu.
Waa dëkk bu yàqu bii doom ndey, koo fi wax loolu mu enregistré la génnee ko. Dëkk bii ñu ne képp ku lay wax lu mu génneewul preuve nee ko da ngay fen, parce que dëkk bii léegi yàqu na yàqu boo xam ne ku am arme da koy génnee. Kon bis bu la nit sosalee te génnewul preuve rek nee ko da ngay fen. Su dee loolu maa ko def, Yàlla bu ma gisante Cheikhul Khadim yow man xiyaamati, Yàlla nañu ma génnee ci njabootu Seydina Muhammad.
Gis nga sos yooyu yëpp, genre xeeti fen yooyu yëpp ak wax lu dul dëgg moo tax man sentir tuma simmeeku jàkkaarloog moom wala di joxalante ak moom kàddu muy pare di dem ci ay kilifa naan leen Boucher laa amal combat, ñu koy yëkkati di ay teraanga di ko jox. Loolu man ndéem man maa moom sama bopp, xañ naa ko ko, du ma bëreeg moom.
Macha Allah. Mais mu bëre sa ginnaaw daan.
Moo xam man am naa combat bu gën ay combat am.
Waaw, non, balaa ngaa ñëw ci sa beneen combat, ñu si bari nee nañu da nga gis état de forme ki nga xamante ne ni mooy Wulli, moo tax nga daw dem, parce que ñu si bari nee nañu Wulli da la dóor ba nga tëdd, moo tax defet boobu nga doon bañ, moo tax nga bañ a bëre ak moom.
Heureusement bi may jël Wulli maa ngi bëreeg Jokkel, même pas une semaine laa war a bëreeg Wulli, te ku ne gis na li état bi ma indil Jokkel. Ku mën a tenir Jokkel ba mu ragal la, ñemewu la ñëw song la, kooku xajul ci Wulli. Wulli moo ko téewoon dama koy duma. Boo leen weddee ngeen bàyyi ba guddi jot, ngeen dem jëli ko këram indi ma, ma teg 10 millions du teg dara. Géej bu amee benn rëpp ci 10 combat mu jël xaalis bi. Barki Seexul Xadim, billaahi wallaahi tallaahi, média laa ko wax. Ma teg 10 millions ñu dem stade géej 10 combat bu amee benn rëpp ci man, benn rëpp, wala ma teg paquetu biscuit bu ci lekkee benn benn ma jox xaalis bi. Mais man maa bëreetul ak moom ndax du ma bëree ku may xas. Loolu rek la.
Macha Allah. Mais la contrat bi doxoon sa diggante ga waa Alburax mi ngi woy ba tey.
Maag Alburax du contrat, ñooñu aw maa ñoom contrat, ñooñu samay mag lañ, samay xarit lañ, samay lépp lañ. Bàyyi lu mu dugg dama ciy dugg, lu mu dee dama ciy dee. Aziz lu mu dugg dama ciy dugg, lu mu dee dama ciy dee. Samay mag lañ, ñoo bokk ndey ak baay ma ak ñoom. Suñ ma soxlaatoon léegi-léegi pour leneen dama ciy dem dox, même bu dul làmb ñu sant ba yónni ma ba ajak jak wala ñu yónni ma ba kirikoro, damay bàyyi lépp demal leen, parce que respect boobu laa leen jox te noonu laay dundee ak ñoom. Mais ñoom li may wax xam nañ ko. Man du ma bëree ku may xeeblu wala nga may xas wala di xas samay leader wala di xas samay mbokk, ndax ñooñ samay xarit lañ, samay nit lañ. Man sama bopp damaa fonk sama bopp, li may gis nii damaa fonk sama bopp, damaa bëgg sama bopp, damaa respecté sama bopp, damaa geeral sama bopp. Kon kenn du ma suuf. Waaw.
Am nga combat wala
Mais Boucher, da nga fee bàyyi Siteu dem jël nga sa diggante ak Issa Pouye, ku ne yëg na ni taxaw na. Moo njëkk a dégg loo Balla Gaye 2 numéro 2, sa xarit muñal nga dem jël ko. Te Issa Pouye nekk technicien, sut la ci làmb, mag la ci làmb, ñëpp nee na moo la dàq bëre, nga dem jël ko.
Issa Pouye tapet la. Issa Pouye même bu ma dàqee bëre ëpp ma doole, ñemewul. Xam nga man damay am fierté di bëre ku ñemewul. Issa Pouye ñemewul.
Le Gueye Mara Thiaroye.
la nga gis ci moom ba ne ñemewul?
Tapet la, day gëmm. Xam nga man naka jekk damaa bëri yërmande ci làmb, du ma dóor. Mais Issa Pouye bu ma xuuxalee rek day ñëw. Tapet la boo xam noonu la judduwaale. Te combat bi combat Baye Mandione la.
Yoon nee na.
Baye Mandione laa tuddee làmb ji.
Ah.
Baye Mandione laa may làmb ji.
Issa Pouye.
Baye Mandione laa jox làmb ji. Combat bi combat Baye Mandione la.
Non, yaa ngi jaxase caaro yi.
Su ma daanee gam Baye Mandione moom làmb ji. Balaa may bëre dinaa dem këram seeti ko. Sama open press Baye Mandione laa ko sargalee. Baye Mandione la Kaymaa de Thiaroye, Baye Mandione la leader de Thiaroye.
Mais bu ñu ñëwee ci combat, gis nañ sa doom nday, sa xarit, fan yi ci entraînement yi métti bu Balla Gaye. Balla Gaye fi mu toll nii, boo ko dee limal adversaire am, ñan ñooy adversaire bu Balla Gaye?
Waaw, Balla Gaye dama leen di wax benn affaire. Père waay, tey ma wax leen ko yéen média bi, dootuma wax ci làmbam.
Waaw.
Barki Serigne Touba, dootuma wax ci làmbam, dootuma ci polémique, dootuma ci génn, kenn dootuma ci tiimal ci comme micro ma wax ci ak ku muy mën a bëree ci àdduna. Léegi sama décision ci Balla Gaye mooy focus ci ndamam, focus ci ndamam, focus ci moom, focus ci ndamam.
Mais focus teewul nga wax ci moom.
Barki Serigne Touba dootuma ci wax. Bu amee combat doo leen ma dégg, doo leen ma gis. Li ma war ci moom dinaa ko def, li ma war a sëkk ak moom dinaa sëkk ak moom. Mais Balla Gaye dootuma wax ci moom lenn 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 lenn. Ndamam rek laa soxla jamono ji.
Mais adversaire am, ay adversaire am image.
Adversaire u Balla Gaye, Balla Gaye benn adversaire la am ci làmb ji nii actuellement, actuel, muy Tapha Tine.
Mais la Balla Gaye ciblé Tapha Tine, daan ko ba pare di ko laajaat.
Parce que Tapha Tine man maa ko bëgg, man fi mu jaar ak man yëpp ak li mu sekk ak man, man maa bëgg Tapha Tine, du Balla Gaye. Maa ko ko forcé, wax ko ko, téye ko ko, wax ko ñoom bàyyi ñu dox ko. Tapha Tine na jël combat bi, liñ ko fay doy na sëkk ci moom. Na jël làmb, bu ko jëlul du bëre, na jël làmb ji.
Mais ñëpp nee nañ revanche bi nga xamante ne xale mag ñi naan mag mi jommal xale yi.
Non, mag mi jommal xale yi ay mbokkam duñ ñu jël, xalaatuñ ko ci àdduna, ndax mag mi jommal xale yi, mag bi jommal magi xale yi, kookoo ko të.
Ndax lan?
Ah, mais dañoo gis saabu Balla Gaye di waaj comme façon waaj bi muy waaj nii, gars yëpp ne Balla Gaye xelam ci Modou Lo la ne.
Talu ko, talu ko, talu ko, talul Modou.
Mais mënuñoo xaar troisième fois tam.
Waaw, ñun ñooy nangu, ñun lay neex ndax ñoo ko daan deux fois.
Mais mooy roi des arènes bi de, mooy moo daan Siteu
Non, champion, muy champion Modou Lo, c'est Un grand champion daa naan la kullu fadilin balaa koo xale di daan ci làmb ji, xale balaa koo daan ci làmb ji di nga wax lu set.
Modou Mbaye laa.
Set na, dama la wax léegi dara ci Modou Lo, set na, set set, yaram bi dafa set, sell, technique, un peu de communication, jub, yaru, ba pare gëm boppam, ñeme, ragal gàcce.
Ah waaw. Waaw.
Modou Lo loolu lépp mu boole balaa koo xale. Am na xale yu ñu naan ay diw, du ma wax tur, mais buñ ko joxoon Modou Lo, Modou Lo duma ko duma yu métti ba mu daw génnee sax parce que alxuraanu karim, c'est un champion.
Fii ñaari xale fi des.
Muy kan?
Sa Thiès ak Reug Reug ñoo fi des.
Non, Sa Thiès bokkul, mais
Kon Reug Reug la.
mu Reug Reug Modou Lo boo leen boole woon da nga naan kii du Reug Reug.
Ndax lan?
Ndax lan? Modou Lo day duma waate, day duma.
Mën naa duma Reug Reug.
Modou Lo buy añ sax day duma, kudd bi nii lay def. Kooku neexut a ñeme de, kooku kenn rek ko të muy Balla Gaye 2.
Ah
Kese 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 à vie la nag, loolu à vie la teewaale.
mais noo gisee li mu def Pikine moom Modou Lo, li mu def Pikine?
Kan? Waaw, mais c'est à saluer, c'est à saluer. Modou Lo bi muy bëreeg Ama Baldé daa pare, bi muy bëreeg Boy Niang daa pare. Ama psychologiquement parewul, Boy Niang psychologiquement parewul.
Li seen problème ak Modou Lo lan la?
Du Modou Lo, ñoom seen gox la, seen moo jaxasa seeni maayin ba ku ci ne buy bëre yaa ngi am looy xalaat. Ba pare ku ci ne buy bëre ñi waroon a ñëw ci yow ñëwuñ ci yow, ñi la war a conseiller conseiller wuñ la, ñi la war a ëmb ëmbuñu la. Léegi psychologiquement loolu day dox, loolu rek la. Modou Lo daa dugg seen biir jaxase leen.
Am na solo Bousse, kontaan nañ.
Jaajëf, jaajëf.
Mais sama.